Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw sant sunu borom, julli ci sunu yonantu ba Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, xam ngeen ni jamono jii ñu nekk nii jamonoy sedd la. Jamonoy sedd la, sedd bi yemul ay degré yu muy mettee ci nit ñi. Yenn saa yi nga gis koo xam ni sedd bi dina ko jàpp ba raxas tànk ya sax jafe-jafe lay nekk ci moom. Wala yenn saa yi nga nekk ci tukki, wala yenn saa yi daal sol nga loo xam ni pour raxas say tànk jafe-jafe lay nekk ci yow. Na la leer ni bokk na ci sunna si nga xam ni yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam jàngale na ko door a génn àdduna, mooy masaa ci ay xuf. Ay xuf nag buñ ko waxee nag, aw façon dàll la woo xam ne mu ngi mel ni comme dàll yu zone yi nga gis mbokk mi teg ci ñaari loxo yi ci suuf. Waaye it ba tey noonu lañ mën a masaawe ci ay kawas. Te xam naa ne ñu bari ci nit ñi ay kawas dañ koy sol ci sedd bi. Nan ngay masaawe ci ay kawas wala ay xuf? Ñeenti sartaa ngi nii yoo xam ni ay condition la yoo xam ni force mu daje ci kawas yooyu wala dàll yooyu nga door cee mën a masaa. Bi ci njëkk mooy an yulbisahuma ala taharatin wa an yakuna tahiratayni. Jamono ji ngay sol ñaari kawas yi na fekk jamono jooja laab nga. Ñoom ñaari kawas yooyu it dañoo war a laab. Loolu muy tekki ci misaal, yaa ngi nii julli nga jullik tisbaar, wala julli nga jullik timis, wala jullik tàkkusaan moo gën a kii sax. Ñu jël jullik tàkkusaan bi nga julli, bi nga jàppoo pour julli tàkkusaan, jàpp nga ba pare dal di door a sol kawas yi. Waaye bu fekkoon dangaa yor njàpp lu toj, sol kawas yi ba pare dem di jàpp, booy jàpp da ngay raxas tànk bi. Maanaam fexeel ba kawas yi bi nga koy sol booba fekk na am nga njàpp. Bu ko defee bu la neexee bu timis ñëwee fekk sa njàpp toj na, nga war a dem jàpp jiwaat, bu la neexee bu boobaa doo sumi kawas yi, da ngay ñëw rek masaa ci kaw noonu. Loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareelu condition bi, ñaareelu sart bi mooy an yakuna masxuhuma min alxadathi al asgar. Boo koy masaa daa war a fekk mu nekk ci toj mu ndaw moo ko waral. Toj mu ndaw nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ni mën naa am dafa génne am saw wala mu génne dugub ci yaramam, wala yu demee noona. Maanaam toj mu ndaw moo xam ni jàppoo ko daan waral, maanaam jàpp la daan waral. Waaye bu dee toj moo xam ni sangu lay waral, comme koo xam ni dafa jote ak soxnaam wala soxna soo xam ni régalam dafa jeex, kooko xam ngeen ni sangu la koy war, te kuy sangu moom mënoo bañ a summi la nga yor. Kon toj mu ndaw kon ci la ñuy masaawe. Ñetteelu condition bi mooy an yakuna saatirayni lil kaabayni. Ñoom ñaar dañoo war a sàng li nga xam ni ñoo di ñaari kaab yi, mooy ñaari yax yooyu nekk ci tànk bi, dal di siq tànk bi ca suuf fi nga xam ne booy jàpp fa nga yem, boo ko ëmbee lu mu gàtt gàtt kawas yi war naa ñëw ba ëmb loolu. Maanaam la nga daan raxas bu amee lu ciy feeñ rek dootul mën a nekkati. Ñeenteelu condition bi mooy an yakuna al masxu fi l waqti al muhaddadi shar'an wa huwa yawmun wa laylatun lil muqim wa thalathatu ayaamin bi layaalihinna lil musaafir. Mooy yow mi masaa ci sa kawas yi nag, bul yaakaar ni nag da ngay masaa rek nag jëmale weer wi dee, déedéet. Maanaam dafa am waxtu woo xam ne dal na ni ci lan la may yow nga masaa ko, maanaam diir boo xam ne ci lan la may nga ciy masaa. Diir boobu bu jeexee da nga ko war a summi raxasaat tànk bi, loolu continuer di masaa. Moo tax masala bii bokk na ci masala yi wane nag islaam ak cetam. Maanaam yow mi nga xam ni yow dangaa nekk ci sa kër, tukki woo demoo fenn, bu la neexee mën ngay masaa 24 heures. Tey jii bi nga jullee fajar ba pare, maanaam bi nga jàppoo fajar ba pare sol nga say kawas, bu la neexee tisbaar jëru nga summi kawas yi masaa ci, tàkkusaan jëru nga summi kawas yi masaa ci, li nga xam ne moo di timis jëru ngay summi kawas yi masaa ci, gee jëru ngay summi kawas yi masaa ci. Bu subaa nag ci fajar ga nga soloon kawas ya, bu delsee da ngay daal di koy summiwaat. Yow mi nekk ci sa kër yaa moom loolu. Waaye ki nga xam ne moom dafa nekk ci tukki moom may nañ ko 72 heures, maanaam ñetti fan may nañ ko ko moom, muy def noonu di def noonu di def noonu ba ñetti fan yi matee nag mu door a summi kawas yi nag raxasaat tànk ba. Li ci mujj mooy nan la ñuy masaawe, nan la ñuy masaawe ay xuf wala ay kawas. Ni ngay def mooy tooyalal rek yow say baaraam, sa loxo, jëru nga ci defam ndox, tooyal ko ba mu tooy comme ni nga daan masaawe sa bopp. Nga daal di commencé ci suuf, ci baaraam yi, cati baaraam yi foofu ngay commencé dem ba ca fa ngay yem booy jàpp. Ci kaw rek nag nga koy def nag, doo ko def ci suufu ndëgg yi tànk yi, déedéet, ci kaw rek ngay def. Yal nañu Yàlla nangul Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla boole na ñun ñëpp mbokk jullit yi ëllëg ca àjjana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.